Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina, sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamina, wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina, wa man ihtada bi hadihim min al muslimina wal muslimaati ila yawmi ddini. Yéen sama mbokki jullit yi, ak fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina waa groupe bi, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Ñaan buur bi defal ñu mucc ak mos, nangul ñu te jéggal ñu, defal ñu ko, defal ko suñu njaboot, bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp, ndokkal nañ ñëpp, di ñaan koor gi yàlla nañ ko masal ci jàmm ak salaam, te Yàlla nangul ñu suñu koor, nangul suñu naafila, nangul suñu ñaan, rëcc rëcc yëpp ñu jégal ñu ko. Incha Allah ñu ngi bëgg a ñëw ci naafila ak guddig 25. Guddig 25, nee nañ ku ci jàng, ku ci julli juróom-ñetti rakka, ku ci julli juróom-ñetti rakka, rakka bu nekk gannaaw bu jàngee faatee ba mu jeex, mu jàng qul huwallaahu ahadun ba mu jeex ñeenti yoon. Du jóg mukk mukk mukk, du jóg fa mu doon jullee mukk, lu dul ne bàkkaaram set na wecc wecc, mu mel ni keroog ba mu gënee jamono, ba gënee jamono. Te du gis mbugalum borom bi, du ko dégg, incha Allahu. Kon guddi gaa ngi noonu, naafila gaa ngi noonu. Yal na Yàlla nangul ñu ko bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.